Koo xamante ne nii saa yow kañ nga gëj a dégg son, saa yoo déggee son meetingu Sonko moo am, parce que si Sonko lay langaam pour xewaat, man ma koy may occasion parce que waaye du ma ko def.
Mais Ahmed Kora, ba ma ko mayee, au-delà de l'affaire avec l'autre là, Nit Doff. Est-ce que tey yaa ngi jot ay menaces wala lu mel ni ay actions yoo xam ne yoo am si suuf yoo xam ne yaa ngi koy subir par rapport ak position yi nga nekk di jël nii?
Non, xaw ma ne laa la ko mën a bon.
Menace directe.
Non bi c'est pas C'est pas jotuma ko ah.
direct, direct ou indirect.
Non bi, ça veut dire que bugguma si di attardé. Xam nga lu tax? Day mel ni ça me fait quelque chose. Bugguma leen jox benn
Mais en toute sincérité, est-ce que yaa ngi
Non, mais bien sûr, bien sûr, mais joxuma ko benn importance. Joxuma ko benn importance. La dernière fois bi may discuter ak sama yaay rek, on parlait de ça, surtout avec l'affaire bi ngeen di wax nii. Que faut pas ay plainte di si am. Dans ma vie, ku nekk ak say principe. Man dama bokk ci sama àdduna que man Yàlla bu ma yóbbu nit kaso. Man dama bokk sama àdduna loo xam ne maanaam sama principe de vie la. Jëlal suma alal, tooñ ma, saaga ma, menacé ma, defal lu la neex. Dama lay bàyyeeg la justice divine. Voilà, comme ni ma ko defee bi ñuy wax affaire góor jigéen ñi.
Da ngay baale.
Ma ñaan, non, du ma baal, damay ñaan de. Daf may jaral ma régler réveil, yeewu 3 heures du matin, jàpp, julli, sujjóot, ñaan Yàlla mu àtte ma ak yow. Dama koy def.
Moom mooy sa
Comme def naa ko dans l'affaire des homosexuels, damaa ñaanoon Yàlla mu àtte ma ak ñoom, ñu am coowal homosexuel bu dul jeex. Waaw, te ñu ngi koy am instant yi nii depuis l'affaire Mélenchon. Noonu laay fajee samay affaire. Donc maintenant nag man, bi affaire bi amee, les avocats se sont constitués et bi ñu ñëwee, dama leen ñaanaat, dama leen wax ne yéen mënoo leen wax lu dul justice, lu légal. Donc man moralement, man loolu bokkul ci samay principe. Waaw, man bokkul ci samay principe daal. Et surtout ki mu doon, bëgguma ko may tribune ñuy xëy di ñu inak, di ñu nangam naan ñu ngay dem digg ak ñu ngay dem brigade des recherches, maanaam di ko mayaat tur daal. Moom daal na ko kal ci meeting yi rek pour ñuy dawal son.
Pare nga pour ngeen.